Sénégal 7.
Pape.
Tey ci matinal bi. Léegi bi may dem, dama supporté woon benn nit. Te solut casque. Loolu infraction la, comme ni ñu koy waxee.
Ah, yow yaa supporté koo xam ne solul casque.
Man maa supporté koo xam ne solut casque.
Waaw.
Mu jàpp ma.
Loolu de infraction la moom.
Waaw, infraction la. Léegi bi ma jàppee, mu laaj ma sama ay kayit, ma génne kayit yëpp jox ko. Mu tee permis, dama nga gaare rek te indi caabi ji. Comme ni mu ko defee ñëpp nangu seen ay caabi, man bi ma gaaree ja jox ma sama caabi, ma toog. Léegi fi nit ñëpp toog, am na benn booy bu commencé sax di xaaju ak yooyu nangam, parce que niñ leen di def ak ni mu ñaawee. Parce que li tax booy bi xaaju, dañu gis ay naar di romb, ay naaru libanais wala ay naar daal ñoo xam ne ay nit ñu xees lañ, ñu weex, jàpp leen. Booy bi commencé xaaju. Ci noonu laay commencé di calmer booy bi, ne ko bàyyil noonu, parce que man xam naa ne ak yi mën nañ ko lijjante neneen. Ci noonu beneen motard bi moom moo yore moto normal bi ñu peinture police, muy PN W PN 0077. Moom kooku moo correct. Moom mu daal di woo waa ji ci boppam, ne ko xëy woo ko moom kii ñu jàppoon di ñu jaay ñàkk kersa. Ba mu ñëw, mu wax ak moom. Une fois mu wax ak moom nag, ci la ñëw ci man ne ma an sa carte grise. Te alors que bi ma arrêté, laajuma ma laajoon na ma jël pochette bi yëpp di ko jox moom, mu tànn permis bi yëpp. Léegi bi ma mujjee waat ne ma an sa carte grise, ma ne ko mi mu ngi fee. Mu ne ma an sa caabi, ma ne ko sama caabi joxuma la ko woon. Dem ti jël sama bopp, jël carte grise bi ak kii bi, ñëw assurance bi, mu xool doog ma attesté. Léegi koo xam ne yow da nga ko jàpp mu ànd ak nit, bu la neexee nga wàcce kooku, mais li nga am pour def ko kooku mooy nga attesté ko, nit ñi dem. Def na ko lu mat ñeent ñoo xam ne, xam nga parfois am na moto yoo xam ne dañuy am défaut de catégorie. Ñi duñu am plaque. Ñooñu mën nga leen a téye na bu la neexee nga yóbbu leen fourrière. Mais ñi am seen ay kayit à bonne et due forme, quand bu ñu jaaree, bu ñu brûlé feu, wala ñu jaar sens interdit, wala ñu dawal sans casque, li nga mën a def mooy nga verbaliser leen, nga attesté leen, comme ça ñoom ñu dem def li ñu war a def.
Ñu dem fay.
Mais jàpp ay nit téye leen fa pendant 30 minutes, tardé leen seen heure. Léegi nag man comme heure boobu laa rendez-vous bi ma waroon a def, ma tardé ko par loolu, parce que li tax man may fay, dama contribuable sénégalais la, du ma neexalaate, du ma ger kenn, kenn du ma ger. Soo ma jàppoon tey, nay 3000, nay 6000, nay 12 000, aw ma ci problème, naa ko dem fay. Mu dugg ci keesu état. Moo ma gënal muy dugg ci keesu ardo, comme ni ko nit ñi di waxee.
C'est vrai, c'est vrai.
Mais continuer yow ma yor sama moto nga bon, defuma ko, mais mu def ko ay nit téye seen caabi ci xeetu xamadi wala réewande googu ñu def, loolu dafa war a dakk. Beneen, man dama jàpp ne li mu amee ay maire yuy saboter l'état, le régime en place, noonu la amee ay alkaati, ay policiers yoo xam ne dañuy saboter, parce que yenn yi pour bu yenn boy yi gën a détesté, parce que affaire yi bu continuer di am, li ñu waxoon mooy rupture amu fi. La woonay woon ne lu ne gis nañ ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Problème bi mooy nit ñi dañoo war a jaar ak ñoom yoon, xiirtal leen, lépp yomb ci ñoom ba ñuy teg ci yoon. Man maa ngi damay jóge fii parce que ki ma yóbbaale tey mën ma ko ñàkk a yóbbaale. Dèjà man deux casques laa yoroon, sama benn bi lañ sàcc tey, li mu doon taw moo tax loolu dal ma. Casque bi ma yor, bi may sol, ça coûte plus de 200 000 francs, presque 260 000. Kon aw ma problème mu bañ a teg, parce que loolu avant dara sama kaaraange la. Mais def nañ ko, mais nañu jaar ak nit ñi yoon. Tooñ baaxul.
Dëgg la.
Tooñ baaxul, te doole ji la Yàlla may ba nga mën a nekk tey ministre, wala nga mën a nekk DG, wala nga mën a nekk commissaire, wala nga nekk police. La preuve en est que Macky Sall la fi nekkoon di jaay doole. Tey ñoom doon jaay doole ñoo yore réew mi.
Ñoo ko jiite.
Daaw même la même chose def na ma ko ci tracé autoroute Ila Touba bi. Ay nit yu yor seen i kayit dem, parce que lan nee nañu ay benn arrêté préfectoral, xaw ma arrêté, xaw ma lan, commissaire wala nangam nangam, nga privé ay moto ne leen bu leen dem Touba. Te boo xoolee même bañ ciy toll, ñaata accident moto yu am, buñ la waxee ne accident moto du ci am, wala bu dee am biir Thiès lay am, wala Diourbel, wala biir Touba. Kon tracé bi moto yu fay jaar du doon seen problème, mais dañuy yegg foofu ñu gaare ñu téye ñu fa pendant kii ne ñu ay après màggal bi la ñu koy jox.
Dëgg la.
Waa ji yemu ci, ma waroon a jël samay garab, un gendarme qui s'appelle Julde Seck. Man gendarme bu réew sax keroog laa ko mas a gis. Pompe gaz la ma mujj def, mais booba comme ñu ngi woon ci jamonoy Macky Sall.
Daf la pompe gaz.
Ma ne kii xaj na de, ma ne wallahi billahi ñama nekkoon c'est des images yoo xam ne
Mais lan moo tax mu pompe la gaz? Da ngeen jot jàppante wala?
Réew rek jàppante wuñu. Xam nga lan la? Mooy taxaw, nit ñi taxaw di ko laaj seen kii, mu jël dara ne jógee leen fii.
Ah, d'accord.
Parce que foofu ci Bambey mooy Fi ñuy noppaloo Bambey, fi ñuy woferloo mooy campement boobu nekk Bambey, station bi.
D'accord.
Foofu ñoom fa la ñu dal, nekk def ko seen dal, mais buñ jàppee moto foofu lañ koy denc.
D'accord.
Léegi bi mu ñëwee taxaw, man maa ngi amoon ay garab yoo xam ne chaque année laa koy jël, yu yoo xam ne nii affaire génocide bi ma amee moom moo tax ma koy jël. Te une fois nga jël garab yi, da nga war a lekk. Maanaam da nga war a benn vaccin bu ma jël boo xam dafa ànd ak ay garab yoo xam ne dafa am doole vaccin bi.
Waaw.
Mais da nga war a lekk bala nga koo jël, am yeneen garab yu ñu lay jox. Garab boobu laa war a jël, ñëw di ko laaj pour mu jox ma caabi ji pour ne ko damay tijji moto bi pour jël sama garab. Mu jël pompe à gaz pompe ma ko.
Mais xanaa amul, mais loolu dafa grave ah, loolu c'est des c'est des pratiques yoo xam ne
Non, réewande rek pour wane ne maanaam ni ñuy noggatee, non, ni ñuy noggatoo askan wi. Mais booba comme temps yooyu affaire Macky Sall ak yooyu, dama ne xaj nag ñii xàmme nañ Saa Wolof bi taxaw di dénoncer Macky Sall. Loolu moo tax yëpp ma bàyyi mu jàll. Bi ma ñëwee nag ba yegg fii laay doog a dénoncer affaire yooyu, pratique yooyu dañ ko dénoncer.
Dëgg la.
Réew mi warul am kenn ku am ndomba tànk di ko jaay, di jaay doole, parce que loolu buñ ko continuer Tunisie loolu moo fa am. Am na booy boo xam ne tey man booy bi ma téye tey ba kee xam ne Saa Wolof la, parce que booy bi commencé di déconner noonu, mënoon na tey def ni tunisien bi defoon, doon jaay fruit, rey boppam, taal boppam wala dara. Parce que booy yi instant bi dañoo xoolal. Man awma problème, ki nekkul ci yoon nekkul ci yoon.
Dëgg la.
Mais sama kanam du ma ko fekk injustice.
Mais Saa Wolof, nga baal ma, mais li nga wax nii, c'est-à-dire nekk na loo xam ne ñun dal nañu kii benn ki nga xam ne yoroon na benn moto Feeling Dakar dem ville, ñu téye ko, te pourtant papier yëpp mat na, mais jour boobu dafa fàtte woon carte grise bi, ñu téye ko, mais au lieu que mu bindal ko, dafa téye carte grise pendant une heure de temps, ne ko taxawal na le.
Non, taxawal
Bi ma woowee téléphone, ma ne ko mais demal nga ne ko mu bindal la, parce que da nga yàqamti, après di nga dem fay. Mu dem di wax ak moom, mu ne ko yow da nga réew, monote ko yóbbu, da ko monote yóbbu ah.
Non, waxam la contre say wax.
Da nga réew. Après bi mu demee dem ba ci buntu bi, mu ne ko damay dindi monot bi, mais bu ñu yeggee waxal ne yaa ma xaw ma lan. Mu woo ma téléphone, mu ne ko bul wax loolu mukk ci àdduna, te waroo woon sax nangu mu dindi monot yi, parce que xam na ne li mu def du yoon, te ay supérieur am duñ ci ànd. Mais après bu ñu demee, seen parole contre yow sa parole, seen parole moom mooy mën, mooy am doole. C'est ça qui est dangereux en fait.
Non, xam nga loolu li ma ciy wax mooy ñi nga xam ne ñoo regroupé daje foofu, kenn ku nekk constaté nga, même bu dee sa parole la contre moom ak yooyu, bul nangu loolu, demal nga xool ku mu doon, après nga porte plainte.
Ah mais
ñu teewal leen ci.
En tout cas c'est des, allo, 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 Saa Wolof, allo.
Dafa dagg.
Waaw, ça waaw, dafa amoon appel normal. Waaw, c'est bon.
Dama ne ñun laa, dama ne ñun amuñu lu dul suñu police. Wala suñu ay takk der, suñu gendarmerie, dara. Buñ correcté, gis nga man li may faral di wax, sa police dëkk def lu dul yoon, mi ngi mel ni sa waajur def ko. Sa waajur la, même bu dee mandi di dóor di dóoree ci kër gi tamit, teewul sa waajur la. Mais mi ngi def lu dul yoon. C'est à dénoncer ba nga xam ne ay nit yu qualité la ñuy am.
Dëgg la.
Ay nit yu clean, ay nit yu yaru. Yow lan moo gën a kii nga entraîné ba jàpp sol tenue mu jàpp la, macha Allah. Da nga koy xool sax, da nga koy bëgg, parce que ni alkaati bi mel noonu noonu lay mel. Mais teg ci benn réewande boo xam ne bu defee nga xeb. Mais loolu soxlawuñ ko, soxlawuñu lu mel noonu suñu police. Il est temps ñi nga xam ne tey ñoo nekk tey njiitu police, muy commissaire wala nangam ak nangam, bale gi ñu raxas foofu ba mu set, teg fa ay nit yoo xam ne dañ respecté nit ñi. Man yu mel noonu bu amee jarul coow li di bari, taxawal fi nga taxaw. Man tey dama ne woon kii maa gënoon a mën a taxaw tey bàyyi la wala nangam, mais dama ne kii naa taxaw parce que Yàlla bi ma nattu man ma tombé ci.
D'accord.
Yàlla daf ma seedeloo.
En tout cas c'est des pratiques yoo xam ne war nañ ci gën a taxaw dénoncer ko bu baax a baax. Xam naa yaa ngi ci yoon saa balaa ñu lay téye lu yàgg rek. Vite fait rek nga joxe sa xalaat. Dama bëggoon am sa xalaat rek ci procès bi am tey diggante Mansour Faye ak Mimi Touré balaa ngay daaneel.
Bon, loolu mooy li war a am rek. Nit ki dañu la waxal dara, nga jàpp ne dañ la diffamer, porté nga plainte. Na yoon doxal yoon. Léegi nag c'est à ki la ki waxoon wax ji mu teg ko ci nangam, apporter les preuves. Andiwu ko, ah, ñu xam ne bu boobaa la yoon war a tege ci moom, mu tege ci moom. En tout cas maa ngi ñaanal bàjjen mi mu gën a am dalu sago, te Yàlla def li nga xam ne moom la wax mu am ci preuve.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Saa Wolof.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon Saa Wolof, nekk tamit bokk ci kër gi aussi. Daouda Wali, ñu bàyyi la.